رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko kañ, di ko bàkk, di seede ne amul li ñuy jaamu ci kaw asamaan ak suuf walis ko moom, di seede ni yoon bu gën ci yoon yi mooy yoon bi nga xam ni yéen saa sallam ñëw na ci. Képp ki nga xamante ni daf ko topp dafay daal di texe ba faw, képp ku dummooy ak ay jàngalewam dafay daal di texee di ba faw. Yàlla Borom subhaanahu wa taala musal. Gannaaw loolu, kon ni ngeen ko xamee ci programme bi, mooy bii mooy suñu conférence bu mujj ci weer koor bi. Naka noonu thème bi mi ngi dellu ci benn aaya bu nekk Suratul Baqara, mu nekk aaya bu yéeme. Borom bi subhaanahu wa taala di ci dénkaane, dénkaane bu màgg lool doomu aadama yi, pour fàttali leen njëriñ ci ñoom fan la nekk. Mu ne: "Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa." Mu ne yóbbal leen, waaye yemu ca, mu ne li gën nag ci yóbbali mooy at taqwa, moom mooy ragal Yàlla. Te loolu la nit ki soxla pour texe, ndax Yàlla nee na: "Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin." Moom de du nangul lu dul ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi ragal. Ba ci loolu benn salaf naan: su ma leeroon ni am na sam benn jëf bu Yàlla nangu rek, ma daal di koy ñaan mu faat ma, ndax Yàlla du nangul lu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi am taqwa. Kon Yàlla nu si Yàlla boole. Kon ci loolu lañ nar a ànd ak yéen. Kon waxtu bi daf ñoo dab, dañuy bàyyi ustaaz mu dugg ak ñun ci waxtaan bi, incha Allah. Kon ñu teewlu bu baax a baax a baax, ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral ko, lépp li nga xamante ni dafay rot ci xam-xam mu njëriñ ñu fi dunya wal axira, sabab li nga xam ne mooy texe su ñun. Bismillah, ustaaz, falyatafaddal.
Nice, nice, yaa ko def. Li ay fleur la wala affaire njóobeen yi mooy lan? Étudiants yi dañuy fontu rek. Table bi dañ cee fixé ay fleur, xaw ma ay fleur la, xaw ma ay xobu kii la, plastique. Yi nice nice loolu quoi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima allamtana, wa zidna ilma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi ziyaar bu baax, macha Allah, ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Yaakaar naa léegi mu jeex, li ci des bëreetul. Yàlla na Yàlla nangu, ala kulli xaal, Yàlla na Yàlla nangu. Bu leen ñu fàtte ci seeni ñaan. Comme ni mu ko waxee, yéen bi mooy seen programme bu mujj. Man tamit mën naa wax ne bi mooy sama programme bu mujj ci koor gi, comme conférence. Bu ñu waxee programme, dañ ci ne mooy conférence yi ñu doon def. Daanaka mën naa wax ne da ngeen ma forcer la main pour ma nangu ko, parce que yéen moom ay kilifa ngeen. Da ngeen di toog ba ñu ne léegi koor gi ñëw, ngeen soog a woote, bëgg waxtaan, te ala kulli xaal da ngeen ko am. Élèves yi, étudiants yi, ñoom loolu seen fort la. Mais bon, léeg-léeg liñ leen di nangul duñ ko nangul ñeneen ñi, ndax comprendre nañ seen situation ci li ngeen nekk, te tamit soxla ngeen ñun ñu encourager leen ci, ndax loolu mooy suñu rôle. Ba tax na des fois liñ leen di nangul ci dérogation yi ñuy def ci ngeen mën a woote yenn heures yi ba noppi fixer programme, des fois ngeen fixer ko comme ci jour yi nga xam ne ay jour ouvré la, jour de semaine la, ñu bàyyi yitte yépp ñëw. Li ko gën a waral lu bari la, bokk na ci li ma wax noonu, mooy encourager leen tamit ci li ngeen nekk. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, Yàlla na Yàlla taxawu leen bu baax, sàmm leen, sàmm liggéey bi ngeen di def ba dara bañ ko yàq, ndax ñu muy déranger bari nañ trop. Wala ay jeunes ngeen yu ngeen def suivre formation, nekk ay futur cadre, jàng ba xëy na am benn niveau bi. Liñ doon séentu ci yéen mooy ñu occidentaliser leen, mooy li nga xamante ne bi moom mooy liggéey ci li ngeen jaar ba agsi fii, liggéey boobu feeñ ci yéen, feeñee neneen nu bokkul ak ni mu feeñee, feeñee neneen nu bokkul ak ngeen di yittewoo seen ay diine, di yittewoo ay waxtaan, di yittewoo jàkka ji ak yooyu. Xëy na am na ñu bari loolu lañ doon séentu, waaye Yàlla mooy génne leer ci lëndëm sax, wala la mooy génne leer ci lëndëm. Yàlla na Yàlla sàmm leen te baril ñu mel ne yéen. Comme lu mu wax, thème bi nga xam ne moom lañ waxoon ne moom la ñuy waxtaanee Mooy li mu wax noonu ci suratul Baqara bi Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alxajj ne: alxajj ashhuru maalumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafata wala fusuqa wala jidaala fi lxajj, wa ma tafaalu min xayrin yaclamhu llah, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, wattaqun ya ulil albaab. Suñu boroom subhanahu wa taala lu mu wax ci aaya boobu mooy day wax ci wàllu aj, day wax di wax ne aj dafa nekk loo xamante ni ay fan yu néew la wala ay weer yu néew la. Bu waxee ashhurun maalumaat, mu ne ay weer la yoo xam ne yu ñu xam la, dañ ci namm ñaari mbir. Benn bi mooy li ñu tuddee taqlil, mooy wane ne nekkul lu bari. Période bi nga xam ne ci la ñuy def aj bariwul, ay weer la rek yoo xam ne xam nañ. Waaye tamit liñ ci nam mooy fixer temps bi nga xam ne ci la ñuy def ihram, mooy ci la ñuy armal. Mooy nit ki bu bëggee aj, temps bi nga xamante ni ci la war a def ihram, muy armal, li ñu tuddee al miqaatu zamani, loolu la ci Yàlla di leeral. Ndax armal dafa am terme ci wàllu temps boo xamante ni ci lay débuter ak ci lay jeex. Loolu dafa baax nit ki xam ko. Waaye am tamit boo jógee fii di dem Màkka di aji, am tamit ba léegi ay limite ci lu ñu limité ci limitation ci loo xamante ni wàllu géographie la, ne telle place bul ko dépassé te armaluloo. Mu nekk kon lu ñu limité ci temps, mais limité ko tamit ci lieu. Loolu mooy armal. Yàlla fii li muy wax mooy limitation bi nga xam ne ci temps la nekk. Mu ne ashhurun maalumaat. Ashhur yooyu muy weer yooyu muy wax ne yu ñu xam la, mooy shawwal, dil qeada ak dil xijja, muy ñetti weer. Bu fekkente ni jóge nañ ci weeru koor bi ñu nekk di ramadan, liñ ci teg mooy shawwal, dugg nañ ci période aj. Voilà, ak weer bi ci topp ak bi ci toppaat, muy 3 mois. Moo tax mu ne ashhurun maalumaat. Daal di ne fa man farada fihinna alxajja, koo xam ni jóg na jëm ci aj ne dafa war a dem aji, na góorgóorlu ba set ci lépp loo xamante ni doxalin ak comportement bu yellul la. Mu am lu mu yóbbaale ci état d'esprit am, ci xam ne ci jaamu Yàlla la jëm, loolu feeñ ci ay comportement am. Moo tax mu ne koo dem ci yéen ne day aji, na bàyyi xel ne aj ga muy def, fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fil xajj, mooy aj googu muy def na fexe ba jëf yi nga xam ne yellul yépp mu moytandiku ko ci ay comportement am, mu moytandiku lépp lu jëm ci wàllu sëy mu bu àndeek soxnaam, mu moytandiku lépp lu jëm ci affaire bànneex ak wàllu sëy yooyu, comme dafa armal mu moytandiku ko, moo xam ci jëf wala ci wax, mooy fala rafet wala fusuqa, mu bañ a def lenn loo xamante ni ay mooy Yàlla la yu baaxul ci jëfam ak ci waxam. Ñenn ñi ne fala fusuqa li muy tekki mooy ay dabaxa li gayrillah, mooy rayal leneen dul Yàlla. Aw fisqan uhilla li gayrillahi bihi la Yàlla waxoon, aw fisqan uhilla li gayrillahi bihi, mooy loo xam ne dañ koo rey te Yàlla taxul, Yàlla daf ko tuddee fisq. Ñenn ci as-salaf daan nañ tekkee fala fusuqa ñu koy tekkee loolu, waaye li gën a jege, wallahu alam, mooy jëf yi nga xam ne jëfi kàccoor la, jëfi mooy Yàlla la, nit ki moytandiku ko ci ajam. Wala jidaala, moytandiku dàggasante, werante ci aj wala jàppante. Dina tekki ñaar yëpp, dina tekki almira comme ni ko Abdullah Ibn Abbas tekkee ne bu njëkkoon yéefar yi buñ mësaan a aji dañuy nekk ci aj ga, ku ne naan sa moroom maa la gën a nangule aj, maa la gën a nangule aj, ñu ne ci loolu di werante. Yàlla ne bàyyi leen loolu, amul njëriñ. Wala la munazaata, ñu tuddee an nizaa, aljidaal mën nañ ko tekkee an nizaa wala xusuuma, muy nekk di jàppante, di defante ka nekk di coow. Loolu bu leen ko def ci aj gi. Lépp lu ngeen def ci lu baax nag, xam leen ne Yàlla xam na ko. Kon Yàlla ubbil na leen buntu jaamu Yàlla, buntu lu baax, Yàlla ubbil na leen ko. Góorgóorlu leen ci, lu ngeen ci def du réer, Yàlla xam na ko. Mu nekk ne Abdullah Ibn Abbas daf ne radiyallahu anhuma, dafa am ñoo xam ni dañ daan aj, bu ñuy aji, Yàlla foofu mi ngi ñuy jox ay jàngal yu ñuy jàngal ci wàllu comportement, wàllu attitude nit ki, lu mu war a def, ci ni mu war a comporté woo. Léegi mu am beneen partie, beneen côté bu am solo, muy ci nit ki li muy dundee, am benn autosuffisance bu muy am ci li muy lekk ak li muy naan ak lépp, ba nga xam ne du tàllal loxoom kenn. Man dafa am ñoo xam ne dañ doon gàttañ ci loolu ci jullit ñi, du ñu jël seen matuwaay, du ñu yóbbal, du ñu jël yóbbal. Yóbbal bokkul ak sërice. Sërice mooy li ngay yor ci tukki pour boo delloo ña nga fa fekk nga jox leen ko, mooy li ngay jox booy yi pour neexalee leen ko. Mais yóbbal bii lim ci namm, li ñu tuddee azzaat, mooy loo xam ne nit ki da koy jël téye ko pour ànd ak moom ci tukki bi di ko dundee ba du soxalal kenn dara. Léegi dafa am ñoo xam ne daawuñ def loolu, dañ daan dem ne ñoom dañuy aji, comme du moment où Yàlla la ñuy jaamu, ci néegu Yàlla bi leen jëm, Yàlla dina leen jox luñ lekk.
Léegi ñu ne kon ñoom loolu la ñuy def. Ñenn sax dañ daan wax ne nahnu mutawakkiluun. Am na ci beneen riwaaye boo xam ne daf ne ñenn dañ daan jóge ba Yaman di ñëw, bu ñu ñëwee ne ñoom dañuy aj si, ñoom ay mutawakkiluun lañ, mooy dañuy wakkirlu ci Yàlla. Li leen war ci jël ay matuwaay duñ ko def. Léegi bu ko defee ñu daal di tegu ci yoon bi, ñu ne dañuy aj, bu ñëwee ba ci aj gi am ay problème, nekk ci ay difficulté, soo moytul da ngay mujj nekk ci aj gi di yalwaan. Yàlla nag tere leen loolu, ne leen wa tazawwadu, na ngeen ut yóbbal boo xam ne moom ngeen di jël ci aj gi, yóbbaale ko pour mën koo dundee ba du ngeen tàllal seen loxo kenn, ndax lislaam ci loolu la leen yar. Loolu dàqontewul ak nga nekk mutawakkil, dàqontewul ak nga wakkirlu ci Yàlla, ndax wakkirlu ñu ngi tuddee ak tawakkul, amul muaarada ak lu ñu tuddee al axd bil asbaab. Maanaam wakkirlu ci Yàlla, gëm Yàlla, doyloo ko ci ne moo lay dundal, moo lay wërsëgal, terewul nga def sabab yi nga war a def en tant que jaam. Bu sa wakkirlu wéree sax, da nga ko war a booleeg di sabablu, comme xadiisu i'qilha thumma tawakkal, ki ñëwoon ci jàkka ji ne yonente bi alayhi salatu wasallam: ma yeew sama gëléem wakkirlu wala ma bàyyi ko noonu wakkirlu? Mu ne ko yeew ko nga wakkirlu, bul ko bàyyi ba pare ne da ngay wakkirlu. Ndax dafa am nu Yàlla di jëflanteeg ñun ci ay doxalin yoo xam ne du ko soppi, loolu nit ki da ko war di bàyyi xel. Léegi ci loolu la suñu Borom subhanahu wa taala diglee kon nit ki nga xam ne mooy tukki ci voyage bu mel noonu, nga xam ne bu gudd la te bu metti la, mu jël ay matuwaayam yóbbaale ko. Waaye xam leen ne yéen a ngi ut lu ngeen lekk ak lu ngeen naan ak lu ngeen sol di ko yóbbaale, mais li gën ci li ngeen di yóbbu ci seen tukkeeg fu ngeen mën a nekk mu topp leen mooy ragal Yàlla. Inna xayra zaadi taqwa, mooy loo xamante ni nit ki bu ko yoree ci moom, fu mu jëm mu topp ko. Ndax baatu zaat liñ ciy déggee mooy loo xam ne dafa nekk lu mobile, loo xam ne dafa nekk lu ànd ak yow, foo jëm mu topp la. Loolu la ñuy déggee ci zaat. Ndax zaat, boo utoon yóbbal ci sa tukki, bàyyi ko sa kër, dem ak loxoy neen, kenn du wax ne yor nga yóbbal. Bu ñuy wax yóbbal ci tukki mooy loo xam ne da nga koy yor di déplacé wu ak moom pour mu mën la jariñ fi nga nekk. Mu waxal ñu tamit ne ñu na ngeen ut yóbbal, loolu pare na ci, waaye xam leen ne yóbbal bu gën ci yóbbal yi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy loo xamante ni bu nekkee ci nit, ànd ak moom, lu mu koy jariñ amul beneen yóbbal boo ko mën a jariñ. Loolu moo tax mu jëfandikoo baatu alxayriya, mooy xayr. Fa inna xayra zaadi at taqwa, mooy ragal Yàlla, comme li mu waxoon fale rek, wa rishan wa libaasu taqwa dalika xayr. Bi muy wax nañu xudu zinatakum inda kulli masjid, di bi Yàlla bi mu ñuy digal ñu jël ay yére yu baax yu rafet di ko sol, ndax Yàlla moo ñu wàcceel ay yére ak lu ñu mën a soloo, lu ñu mën a nëbbee suñu awra, nëbbee ko suñu yaram. Waaye lépp lu ñu mën a jël di ko jëfandikoo pour nëbb suñu yaram ak suñuy awra, li ci gën a taaru, gën ci rafet mooy ragal Yàlla. Léegi nag ragal Yàlla boobu la ñuy jéem a xool ba xam lan lay tekki dëgg-dëgg, pour mën a xam dëgg-dëgg loolu Yàlla digle ci aaya bi, wax ne loolu mooy li gën, te mooy nit ki jël yóbbalu ragal Yàlla mu ànd ak moom. Dàqontewul ak ba léegi mu am yóbbal boo xamante ni bu muy jariñoo la, mais daal mu fexe ba jël yóbbalu ragal Yàlla, loolu nekk ak moom. Léegi ragal Yàlla boobu lan la? Dañuy wax ne at taqwa la Yàlla wax, dañ koy askanele Allahu subhanahu wa taala, di wax taqwallah, taqwallah. Bu ñu waxee at taqwa, al alif wal laam tamit dafay nekk loo xamante li mu remplacé mooy idaafa bi, ndax dañ koy idaafa di ko jël di ko delloo ci Yàlla. At taqwa, baat bi liñ ci namm dëgg-dëgg mooy alxadar, mooy moytandiku. Ittiqaau shay, liñ ci namm mooy alxadar minhu, mooy nga moytu mbir. Léeg-léeg dañuy wax ne ittaqaahu bi shay, ittaqaahu bi shay mooy moytoo na ko dara, ittaqaahu bi shay mooy moytoo na ko dara. Loolu boobaa liñ ci namm mooy ittixaadul wiqaaya. Ittixaadul wiqaaya mooy nga jël loo xam ne dafay nekk benn protection buy dox sa digganteeg dara. Mu nekk ñaari sens. Benn sens bi mooy yow, comme li Abu Hurayra waxoon nit comme du ko doon laaj taqwa, mu ne ko ndax hal salakta tariqan biha shawk, ndax mës nga jël yoon boo xam ne dafa am ay dëj? Kooku ne ko waaw. Mu ne ko nan ngay def ci dëj yi? Mu ne ko xanaa di moytu, su ma gisee benn dëj ma jàdd droite wala gauche, wala ma xaw a yeexal sama dox, wala ma gaawal sama dox pour bañ a teg sama tànk ci dëj bi. Mu ne ko fa daaka, mu ne ko loolu mooy taqwa. Loolu boo ko seetloo, jël lu lay protéger dox sa digganteeg dëj bi nekku fi, maanaam jël luy dox sa digganteeg dëj bi nekku fi. Sens boobu taqwa amu ko foofu, mais foofu sens bi mu am mooy yow ci sa bopp nga moytandiku li nga xam ne moo lay lor, moytandiku li lay gaañ ci bañ a teg sa tànk ci dëj bi. Beneen sens bi ci des mooy ki nga xam ne gis na dëj bi, mais dafa sol dàll bu koy protéger ci dëj bi, mu jël tànkam teg ko ci, waaye tegu ko ci directement, ndax jël na loo xamante ni moo nekk digganteem ak dëj bi protéger ko.
Loolu mooy ittaqaahu bi shay li ma doon wax naan li mooy léeg-léeg yenn ci borom xam di wax naan an tajala bayna Allahi wala baynaka wa bayna adabillahi wiqaaya, an tajala baynaka wa bayna adabillahi wiqaaya, ay ma yaqiika, mooy nga jël def luy dox sa digganteeg mbugalu Yàlla, nga def luy fekk mbugalu Yàlla ci yow. Ñenn ñi sens boobu lañ koy jox. Loolu nga xamante ni moom mooy taqwa, léeg-léeg dañ koy jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Wattaqu llah alladi antum bihi muminuun, wattaqu llah alladi ilayhi tuxcharuun. Yàlla léeg-léeg ci lu mu koy jëmale mooy Yàlla ci boppam. Yaa ayuha alladina amanu taqu llaha xaqa tuqaatihi, maanaam ci boppam la koy jëmale. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla lay wax directement, mooy ragal leen merub Yàlla, ragal leen def lu leen di jural merub Yàlla, luy merloo Yàlla ci yéen. Mais tekkiwul yow sa bopp nga éviter Yàlla, nga moytandiku Yàlla, tekkiwul nga éviter Yàlla, ndax Yàlla mënuloo koo rëcc, mënuloo koo éviter, amu foo mën a làqatu ci àdduna. Doomu aadama ngay seen fële ne naa jàdd koñ dootuma gis. Doomu aadama nga mën a def noonu, wala nga ni xaaral ma dugg ci suufu lii pour loolu dox sama diggante ak moom du ma gis. Mais ñaari sens yooyu yépp bu dee ci jëmmi Yàlla ji la jëm du wér. Kon bu boobaa sens bu ñu ko mën a jox lenn la, mooy li nga xam ne mooy merub Yàlla, nga moytandiku ko, fexe ba bañ a def loo xam ne dina jur meru Yàlla ci yow. Wala ñu delloo ko ci mbugalu Yàlla, wattaqu naar allati uiddat lil kafirin, wattaqu naar. Léeg-léeg Yàlla ci lu mu koy jëfandikoo mooy jëmmi safara ci boppam. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, moytandiku leen bis ba nga xam ni da ngeen ciy dellu ci Yàlla. Maanaam kon taqwa boo ko seetloo ci utilisation bi ci Quran, doo fekk rek ñu jëfandikoo ci taqwallah directement. Léeg-léeg dañ koy jëfandikoo ci Yàlla. Buñ ko jëfandikoo ci Yàlla, wax naa ne la sens bi mu am nekkul luy dellu ci moytandiku jëmmu Yàlla ci, mais moytandiku lenn ci melokaanu Yàlla yi nga xam ne mooy melokaanu kàttan, melokaanu duma, melokaanu sanctionné ak yu mel noonu. Melokaan yooyu ngay jéem a fexe moytandiku ko. Ni nga koy moytandikoo mooy def li la Yàlla sant, bàyyi li la Yàlla tere. Loolu lay tekki, mooy imtithal. Ak bu ñu waxee taqwallah, ci li muy dellu mooy ataa, imtithaalul amr ak ijtinaabu nahi, def li la Yàlla sant, bàyyi li la Yàlla tere. Dinañ ci indi léegi lenn ci ay waxu asalafu saalih radiyallahu anhum. Bu fekkee dañ ko delloo ci li nga xamante ni bi mooy adabullah, muy mbugalu suñu borom subhanahu wa taala, wala bis bi nga xamante ni bi bis bu raglu la di yowmal qiyam, ñu wax ne la na nga ko moytandiku. Li muy delloowaat tamit mooy moytandiku mbugalu Yàlla subhanahu wa taala laal la ci bis boobu, wala nga bokk ci bis boobu ci ñi nga xamante ni bi dañuy texee di, dañuy am ak texee di ci bis boobu nga xamante ni mooy yowmal qiyaama. Moo tax fattaqu naar allati waquduha annaasu walxijaara, wattaqu yowman turjauna fihi ila Allah, wattaqu yowman la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wa hakada. Léegi bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy taqwa ba léegi ci sens bi nga xamante ni moom lañ koy jox ak définition yi mu am, am na définition bu ci alimaam Ibn al-Qayyim rahimahullah indi ci, jële ko ci Talq ibn Habib. Mu nekk définition boo xam ne bu siiw la, mu taxaw ci sharx ko, expliquer ko, dinañ ci ñëw. Am boo xamante ni tamit ñu ngi ko jëlee ci ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, bi mu waxee ne laysa taqwallahi bi siyaami nahaar wala bi qiyaami leyl thumma taxlita fi ma bayna dalik wa hakada. Loolu tamit dinañ ci taxaw. Mais taqwa bi nga xamante ni moom moo am sens boo xamante ni sens bu large la, bi nga xamante ni mooy taqwa bi nga xam ne mooy bi mat, mooy boo xamante ni jëf yiñ la sant da ciy dugg, yi la sa borom sant da ciy dugg, bàyyi lim la tere da ciy dugg, ba sax defaale yi nga xam ne yu ñu sopp la, nekkul lu war, mais lu ñu sopp la, mooy tondiku loo xamante ni lu ñu sib la. Loolu yëpp da ciy dugg. Nga gis boo fekkee ñëw nañ ci Quran, gis suñu borom subhanahu wa taala jaamam ñi ko gëm, ñim ci njëkk a melal, jox leen ay xëy na naka laa koy waxee, ay caractéristiques yoo xamante ni moom la leeral ci commencement Quran, muttaquuna yi la. Alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Foofu ñoom melokaan boobu la leen jox ci tàmbali Quran. Foofu la njëkk a cité ay jaamam yoo xamante ni gëm nañ téere bi mu wàccee, ndax bi muy wax foofu téere bi la doon wax, mais dafa wax ci téere bi rek, wax ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ñiy jariñoo ci téere bi. Nga gis seen rapport yi mu nekkee rapport bu direct seen diggante ak Alquran. Bi mu jógee ci aaya boobu, deuxième aaya bi dafa bàyyi Quran bi, waxatu ci, mu continuer di wax ci ñooñu, di gën a leeral seeni melokaan. Te pourtant alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi, foofu li mu doon wax mooy ci téere bi, ci Alquran ci boppam. Mais bi mu ci waxee rek, wax ci dafa dem directement ci ñi nga xam ni lu mën a nekk ci téere bi ci njariñ, ñoom ñoo koy jariñoo. Ñooñu pour ñu mën a jariñoo loolu, benn qualité la leen Yàlla tuddal foofu, muy at taqwa, muy ragal Yàlla.
Muy wane ne kon ragal Yàlla mooy liy may nit ki pour mu mën a jariñu ci Alquran, mën a jariñu ci diine, te mooy pare pour jëfe liñ la sant, bàyyi li nga xamante ne bi moom lañ la tere. Moo tax Alxasanul Basri doon wax ne almuttaqun ittaqaw ma xarama Allahu alayhim wa addu ma ftarada alayhim. Mu ne ñi nga xamante ne ñooy muttaquna yi mooy ñoo xam ne dañoo moytandiku li Yàlla subhanahu wa taala tere leen, moytandiku loo leen ko, ñu moytandiku ko ba noppi taxaw ci def li leen Yàlla subhanahu wa taala sant. Omar ibn Abdul Aziz, li ma doon wax sànq ci li mu waxoon ne laysa taqwallahi bi siyaami al nahaar wala bi qiyaami al layl thumma taxlita fi ma bayna dalik, lakin attaqwa wala taqwa Allahi tarku ma xarama Allah wa adaau ma ftarada Allah, faman ruziqa bacda dalika xayran fa huwa xayrun ila xayr. Omar ibn Abdul Aziz dafa wax ne li nga xamante ne bi mooy ragal Yàlla nekkul rek nit ki ne dafay woor bëccëg yi di taxaw ci guddi yi, woor bëccëg taxaw guddi, du caagante ni loolu moom mooy liy leeral dëgg-dëgg taqwa. Naam, loolu mën na bokk ci taqwa, neewul ne loolu lu baaxul la wala wax ko ci sens boobu, dafa bëgg a wane ne taqwa kenn mënu ko rek résumé ko ci loolu. Mais nee na li nga xam ne mooy taqwallah dëgg-dëgg mooy moytandiku li Yàlla xaraamal, yi Yàlla xaraamal nga moytandiku ko. Te foofu des fois ngay gis ne sens boobu day mel ne mooy dominer ci taqwa, ndax taqwa comme du moment dañuy wax ne looy moytu la, looy fekk la rek, da ngay gis ne taqwa bu nekkee ci nit bokk na ci nu muy gën a feeñee mooy moytandiku lu Yàlla xaraamal. Ndax waxoon nañ ne mooy an tajala baynaka wa bayna shay'in wiqaaya maa yaqiika minhu, maa yaqiika minhu, maa yaqiika minhu mooy lu lay fekk di la protéger ci mbir. Kon nga gis ne baatu moytandiku ak fegu da ciy am, te moytandiku ak fegu ci luñ koy gën a ut, ci luñ koy gën a jëfandikoo mooy ci luñ lay tere ka ci luñ lay sant, ci luñ lay tere ka ci luñ lay sant. Moo tax da nga gis ne day feeñ foofu. Loolu moo tax mu tekki ko ne mooy nit ki moytandiku li nga xam ne moom la Yàlla xaraamal, góorgóorlu ci li def li Yàlla santaane. Mu ne nag ginnaaw bi bu Yàlla yokkalee nit ki ay yiw ci lu baax lu muy góorgóorlu di ko def, ci moo xam ay naafilay julli la wala naafilay koor la, nee na loolu yiw la bu dolleeku ci yiw bu ko Yàlla jox, yiw la bu dolleeku ci yiw bu ko Yàlla jox. Lii nii li muy gën a firnde, li muy gën a xëy na tekki mooy li yonent bi alayhi salatu wasallam waxoon ci ne taqwa dafa war a nekk loo xam ne comportement de tous les jours lay doon, luy ànd ak nit ki di nekk ak moom la ragal Yàlla. Mooy la moom la waxoon ci xadis Abi Dhar ne ittaqillaha xaytuma kunt, na nga ragal Yàlla ak foo mën a nekk, moo xam nit ñi ñi ngi lay gis wala nit ñi gisuñu la. Dafa war a nekk taqwa, dafa war a nekk lu sincère, qualité bu sincère diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala. Moo tax ci xadisu Thawbaan mu ne yonente bi alayhi salaam daf ne la aclamanna aqwaman min ummati yatuuna yowma alqiyamati bi xasanatin amthala jibali Tihaama bayda fa yajcaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura. Mu ne yowmal qiyaam xam na ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw bokk ci xeetam, indi ay jaamu Yàlla ak ay tuyaaba yoo xam ne dafay mag ba rëy ba tolloog ay montagnes yu mag a mag, weex tàll foo tollu di ko séen ndax rafet. Waaye mu ne Yàlla daf koy def mu nekk dóom, nekk poussière, Yàlla du ci jël dara, du ci nangu dara. Thawbaan ne ma laaj yonante bi alayhi salatu wasalaam ne ko ñooñu laa bëgg nga wax ma leen, sifhum lana jallihim lana an laa nakuna minhum, wax ñu leen ñooñu ñu xam leen pour ñu bañ a bokk ci ñoom. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ñooñu ci ñun lañ bokk, bokk ak ñun làmmiñ, bokk ak ñun der, mooy ne ay doomu aadama lañ ne ñun, ci li gën a wér que di ko tekkee ne ay arab lañ ne ñun, ay doomu aadama lañ ne ñun, ñuy dund ak ñoom, di dégganteeg ñoom, di waxanteeg ñoom. Waaye yonente bi alayhi salaam li mu ci teg ci njeexital bi mooy wane ne lépp loo xamante ni nit ñi daan nañ leen gis ñu koy def ci lu baax nekkul lu sincère, ndax ragal Yàlla lalu ko. Ndax daf ne innahum qawmun kaanu ida xalaw bi maxaarimillahi intahakuha. Daf ne waaye ñooñu bu ñu musaana wéet ak li nga xam ne moom la Yàlla xaraamal ci ñoom dañ koy jalgati. Bu ñu wéetee, mu jëfandikoo baatu xalaw bi wane ne kon xasanaat yooyu mu wax ci commencement xadis bi ne moom lañ indi, Yàlla daal di koy neenal. Li muy tekki mooy loolu yépp apparence la woon. Apparence la mooy li nga xam ne moom la nit ñi di gis. Moo tax yonente bi alayhi salaam wax ne inna rajula la yamalu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Nit dinay def jëfu waa aljanna ci li nit ñi di gis, fekk ne ci waa safara la bokk. Nasalullah salaamata wal aafiya. Loolu borom xam-xam ku mel al Imaamu Nawawi rahimahullah bu mu sharh xadis yi mel noonu la, bokk na ci luñ ko tekkee mooy ñàkk am sincérité.
Taqwallah dafa war a nekk loo xam ne lu dëggu ci nit ki lay doon, ne dafa ragal Yàlla. Lu mel ne Yàlla wax ne waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum faxdaruhu. Xam leen ne Yàlla mi ngi xam ba li nekk ci seen biir, ci li ngeen di xalaat sax Yàlla xam na ko. Kon xam-xamu Yàlla boobu moytandiku leen ko, moytandiku leen xam-xamu Yàlla boobu. Li nga xamante ni moom la laa junjoon sànq tamit ci Talq ibn Habib, xadis bi ma wax léegi mi ngi ci Sunanu Ibn Maaja, muy xadisu Thawbaan. Li ma doon wax léegi ci Talq ibn Habib, li mu doon définir taqwa Allahi subhanahu wa taala, dafa doon wax ne ida waqaat al fitna fa atfiuha bi taqwa Allah. Bu fekkente ni fitna wàcc na, na ngeen ko fay, ngeen wis ci ak ndoxum ragal Yàlla, na ngeen ko fayee ragal Yàlla. Ñu ne ko lan mooy wama taqwa, wama taqwa Allah, lan mooy ragal Yàlla? Ci la waxee ne taqwa Allahi an taamala bi taati llah ala nuurin min Allah tarju thawaab Allah, wa an tatruka nahya Allah wala ma xarama Allah ala nuurin min Allah taxaafu iqaab Allah. Mu daal di wax ne ragal Yàlla, alimaam Ibnul Qayyim daf ne wax ji daf ko yéem lool, mosul gis ku définir ragal Yàlla définition bu gën a mat bi. Ndax Talq ibn Habib dafa wax ne ragal Yàlla mooy nga moytandiku yi nga xam ne Yàlla daf koo xaraamal ci yow, te moytandiku gu tegu ci leer goo xam ne ci Yàlla la jóge, muy ci xam-xam bu leer boo xam ne ci Yàlla la jóge. Kon moytandiku bi mi ngi fi, waaye tamit li ngay moytandiku ci kaw xam-xam nga ko teg. Loolu tamit doyul, waaye mu nekk ne da nga koy def ixtisaaban ilallah, mooy li ngay def Yàlla moo tax nga koy def. Moytandikuwuloo ko moytandiku ñàkk pexe, moytandikuwuloo ko ndax xëy na ay conséquences yooyu bañ xëy na mu dab la fii, mais li ngay sóoraale mooy la nekk fa Yàlla. Moo tax lii nga xam ne Yàlla da ko xaraamal mu leer ci yow, nga ne naa ko bàyyi te Yàlla tax. Te loolu su ma ko defee topp la ba ma topp Yàlla boo xam ne Yàlla daf ma ci bindal yoon. Naka noonu tamit ngay def li Yàlla digal la, li la Yàlla sant, ci kaw xam-xam bu jóge ci Yàlla, muy ci kaw xam-xam bu leer, ala nuurin min Allah. Bu ñu waxee min Allah mooy min alkitaabi wa sunna, bu jóge ci alquran, jóge ci sunna. Xam-xam bu leer nga am ci li ngay def, ne lii Yàlla moo la ko sant, nga defee ko ni la ko Yàlla sante. Waaye boo koy def tamit da nga koy def ixtisaaban, da nga koy def ci kaw sàkku fayu Yàlla, yoolu Yàlla. Boobaa lay tudd taqwa, comme li mu waxoon ne man saama ramadana imaanan wa ixtisaaban. Alimaam Ibn al Qayyim ne ixtisaab boobu da ci am solo, ndax nit mën na bàyyi mbir nii rek parce que amul benn attirance vers mbir moomu, wala sax xelam nekku ci. Bu boobaa mën na ci bañ a am yool ci bàyyi bi mu ko bàyyi, ndax li nga xamul mooy li nga def te Yàlla tax, ndax Yàlla moo tax nga def ko, Yàlla dala ci bindal yool. Waaye li nga bàyyi te Yàlla moo tax nga bàyyi ko, Yàlla dala ci bindal yool. Kon yëg-yëg boobu ci sa xol yow jaam bi, ci yi ngay def ak yi ngay bàyyi, dafa nekk lu am solo, ndax loolu mooy tax Yàlla di la bindal yool yi mu lay bindal. Kon bul bàyyi rek pour bàyyi, mais bàyyil ndaxte Yàlla moo tax nga bàyyi. Loolu noonu alimaam Ibn al Qayyim rahimahullah da ci taxaw lu yàgg di wax ci définition taqwa boobu nga xam ne moom lañ toxal jële ko ci Talq ibn Habib. Loolu taqwa boobu, maanaa boobu nga comprendre, moom la suñu borom subhanahu wa taala wax ne nañu ko ngànnaayoo, nañu ko def suñu yóbbal, ndax mooy loo xamante ni boo ko defee yóbbal mooy yóbbal bu dul jeex. Ndax boo ragalee Yàlla, comme ni ko Omar ibn al-Khattab waxee woon benn ci doomam yi, def na ko fa innahu usika bi taqwallah fa innahu man ittaqa Allah wala fa inna man ittaqa Allah waqaahu. Maa ngi lay dénk ragal Yàlla, ndax ku ragal Yàlla, Yàlla daal di koy protéger, ku ragal Yàlla, Yàlla sàmm ko. Ak ngëneel yi nga xamante ni yépp ñëw na ci Quran, xëy na du ñàkk dinañ ci tudd yenn ci taqwallah, dinañ xam lan moo tax Yàlla nañ jël ragal Yàlla ñu def ko mu nekk suñu yóbbal. Bu ko nit ki defee yóbbalam, li muy tekki mooy mu taqoo ak taqal ragal Yàlla, taqwallah fépp fu mu mën a nekk, mu taqoo ak ragal Yàlla fépp fu mën a nekk, comme niñ ko waxee woon léegi ci ittaqillaha xaytuma kunt wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Mooy loolu mu digle woon ci xadis boobu, ci ne na nga ragal Yàlla fépp foo mën a nekk. Bul ragal Yàlla wala ngay ragal ragal lu Yàlla fekk ne nit ñi rek ñu ngi lay gis. Waaw, bu la nit ñi gisulee nga def lu la neex, loolu nasalullah salaamata al afiya. Bu ko nit ki defee day wane ñàkk dëggoom ci digganteem ak Yàlla. Boo gisee lu tax koor màgg ba Yàlla di wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, bokk na ci li borom xam-xam tekki xadis boobu, mooy xam gi Yàlla xam ci jaam bi koy def ne dafa dëggu, mënta tricher ci li muy def. Sens boobu nekk ci koor moo tax koor nekk lu màgg ci Yàlla, ba Yàlla ne moo koy fayal boppam, ndax yeneen jëf yi ci des yépp dafa waxoon ne al xasanatu bi ashri amthaliha, Li nga xamante ni mooy jëf ju baax, Yàlla da koy fay 10, fay ko 700 wala 500, fay ko ay adaaf. Mais li nga xam mooy sawmu dugul ci xisaab, dugul ci li ñuy compter, kenn du ko comptabiliser, Yàlla mooy joxe lu ko soob. Moo tax lenn ci borom xam-xam tafsir daan tekkee wax ji Yàlla wax ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Muñkat yi Yàlla da leen di fay fay boo xam ne amul limite. Ñu ne muñkat foofu li muy tekki mooy woorkat yi. Woorkat bi woor, Yàlla li mu koy fay amul limite. Li tax Yàlla di fay fay gu toll noonu ci koor, parce que ki woor dafa dëggal dëggoom ci digganteem ak Yàlla, ci ne moom li muy def Yàlla rek moo tax mu koy def. Ndax nit ñi mënuñu ko contrôler, Yàlla rek moo ko mën a contrôler. Malgré loolu mu koy def, di ko dëggal ci boppam. Loolu tamit mooy ñëwaat ci taqwallah, mooy jaam bi nga xamante ni ragal Yàllaam dafa nekk loo xam ne lu dëggu la ci moom, dem ba nekk lu mu jikkowoo, nekk lu nekk ci moom, loo xam ni moom li muy ragal Yàlla ci li muy def ci lu baax ak di ko moytandiku ci lu Yàlla tere, sóoraalewu ci li nit ñi gis ak li nit ñi gisul. Principe la ci moom bu nekk ci moom, boo xam ne yar na ci bakkanam ba loolu nekk lu nekk jikkoom, mu takkook moom. Kon loolu mooy fa inna xayra zaadi taqwa. Bu ñu xoolee taqwa boobu la Yàlla di dénkaane ci ne moom lañ Yàlla dénkoon, dénk ko ñi nga xamante ne bi moom moo ñu jiitu woon. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Moom laa waxaat fii léegi ne Omar ibn al-Khattab doon na ko dénk doomam. Yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy def xijjatul wadaa doon na wax ne usikum bi taqwallah wa sam'i wa taa. Doon na wax xeetam naan leen usikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. Kon buñ fekkente ni gis nga ci lislaam ñu lay dénk dara, di la ko fàttali, di ko feddaliwaat, c'est parce que dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la ci sa wàllu diine. Am na ci ay toxal yu ñu ci indi fii, waaye comme dañuy tënk te waxoon nañ ko ci tàmbali bi, waxtu bi dafa tënku. Tayib, dañuy tëb ñu wax yenn yi nga xamante ni rek moo mënta ñàkk. Tayib, taqwallahi subhanahu wa taala mooy dëgg-dëgg jubluwaay bi nekk ci kaw, ci ginnaaw jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax li Yàlla wax ne yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida, déedéet, bule yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi, naka la ko ci waxeete woon, bi nekk suratul Baqara, walladina min qablikum laallakum tattaqun. Waaw, bokkul ak bi maa ngi koy jaxaseeg bi nekk suratul Nisa boobu, yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Boobu bokkul, boobu daf lay déggal ragal Yàlla, mais bii dafa jël ragal Yàlla def ko mu nekk finalité, nekk objectif. Ndax bu lu mu wax ci njeexital daf ne laallakum tattaqun. Kon foofu yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun, mu def ko mu nekk jubluwaay, comme li mu ñu waxoon fii ci koor gi ne laallakum tattaqun. Fii ci koor la ko tudd, mais fële ci ibaada la ko tudd, umuman al ibaada, ndax jaamu Yàlla la ñu sant, ubudu rabbakum. Tayib, loolu di wane ne kon li ngay def ci ay jaamu Yàlla bokk na ci li nga ciy xaar, di ko ci séentu ci ay résultat ci sa bopp, mooy mu jural la li nga xamante ni moom mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci la ñuy gënante, ndax yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Atqaakum maanaam ki gën ci yéen fa Yàlla, ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla, mooy ki leen ëppale ragal Yàlla. Kon ci ragal Yàlla lañu rawante. Ragal Yàlla kon nekk mbir boo xamante ni luñ ci wax ci ay mbiram nekkul loo xamante ni lu kii la. Li mu doon wax léegi ci ne Yàlla ñi muy nangul, muqaddim bi léegi li mu wax bi muy def introduction bi, ñi muy nangul mooy ñi ko ragal. Mooy ne ragal Yàlla mooy laltaayu jaamu Yàlla bi Yàlla di nangu. Jaamu Yàlla bu amul ragal Yàlla, Yàlla du ko nangu. Mën nga wax ne aaya bi loolu lay tekki, innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, ñi Yàlla di nangu ci ñoom. Donte loolu kenn ci doomu aadama yi moo ko wax ci suratul maida, mooy bi ñu defee ñaari qurbaan yi, fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axari qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu llahu. Mooy sa qurbaan bii nga def ne da ngay jël offrande joxe ko ngir Yàlla jël ko, da nga cee jiitalul ragal Yàlla, ndax da nga koo def nii ci forme bi, mais ci fond bi ragal Yàlla lalu. Keneen ki nag li mu def, mu def ko teg ko ci kaw ragal Yàlla, Yàlla nangul ko bosam. Mu mer ci kaw loolu, kooku xamal ko ne ko Yàlla ñi muy nangul mooy ñoo xam ne li ñuy def ci kaw ragal Yàlla lañ ko teg. Léegi foofu problème bi fa nekk mooy boo ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, boo leen def joxe wasfu bi, mooy nga jox leen melokaan bi ne ñi am ragal Yàlla bi ba pare, muy accomplissement ba pare, ñoom la Yàlla di nangul. Kon kiy tuub nekkoon ku dul jullit, Jamono ji muy tuub, tuubam boobu di wax shahaadam boobu, xanaa kon Yàlla du ko nangu, ndax kooku nekkagul minal muttaqin, kooku nekkagul minal muttaqin. Beneen bi ci Cheikh Lislam mi ngi wax sax ne même xawaarij yi bokk na ci ay ñu sukkandikoo pour takfiir, muy yéefaral koo xam ne dafa def ay bàkkaar yu mag, mu ne aaya bi bokk na ci. Waaye luñ koy gën a déggee mooy Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ni ragal Yàlla lalu ko, du ko nangu. Loolu lañ koy tekkee. Minal muttaqin wasf la boo xam ne dafa nekk lu nekk mutaalliq bi al amali al mutaqabbal. Ay naam, nekkul wasf am, nekkul melokaan bu ko leen Yàlla melal d'une manière générale, mais Yàlla da leen melal melokaan boobu ci xaal, muy ci benn situation. Situation bi mooy jamono bi ñuy def jaamu Yàlla bi, melokaan boobu mi ngi ci ñoom. Loolu la ci Yàlla nam. Tayib, léegi bu fekkee xool nañ ragal Yàlla boobu ñu suñu Borom subhanahu wa taala wax ne nañ taqoo ak moom ci xëy na 5 minutes wala 10 minutes au maximum pour ñu mën a taxaw avant 17, avant 19 heures. Ay ngëneelam, li tax Yàlla subhanahu wa taala digal ñu ko ne nañ ko taqoo, te buñ ko defee dinañ gis ay njariñam ci suñu dund, du rek sax xëy na ci wàllu àdduna, waaye ci suñu diine ak suñu àdduna. Njariñ yu bari la. Bu fekkente ni nit ki am na ragal Yàlla, ragal Yàlla googu day jur ci moom mu am istiqaama, am njub, tënku ci lu baax, góorgóorlu ci lu baax. Lu nit ki di gën a góorgóorlu ci ragal Yàlla, loolu di ko jural njub. Xudaama dafa naanoon sàngara ci jamono Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab indi ko ne daf koy dóorlu. Xudaama ne ko waru koo dóor. Ne ko li tax waru koo dóor mooy li Yàlla wax ne laysa ala alladina amanu wa amilu salihaati junahun fi ma taimu. Yàlla moo wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di def jëf yu baax, amuñu benn bàkkaar ci li ñuy lekk, amuñu benn bàkkaar ci li ñuy lekk. Mu sukkandiku ci aaya boobu. Omar ibn al-Khattab ne ko li ci Yàlla teg mooy laysa ala alladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma taimu ida ma ttaqaw wa amanu wa amilu salihat thumma ttaqaw wa amanu thumma ttaqaw wa axsanu wallahu yuhibu almuxsinin. Bu fekkonte ni melokaan bi Yàlla joxe foofu mi ngi ci nit ki, ci ragal Yàlla gi ci Yàlla teg ne bu nit ki amee ragal Yàlla, li muy lekk Yàlla du ko ci bindal bàkkaar, kon du fekk sàngara bu Yàlla xaraamal mu koy naan, ndax ragal Yàlla bi Yàlla tudd ci aaya bi mooy tax du ko def. Kon loolu mooy wane ni tekkinam bi wérul. Li mu bëgg, fi mu bëgg a dugal aaya bi, fi mu ko bëgg a yóbbu, fu ko arrangé la, mais loolu taxul woon Yàlla di wax. Yàlla li ko taxoon di wax mooy jullit ñi nga xam ne dañ fi nekkoon laata Yàlla di xaraamal lu mel ne sàngara, ñoom xaraamagul woon ci ñoom ba ñu faatu dem, nekkatuñ fi. Léegi ginnaaw bi ko Yàlla xaraamalee, seen mbokk jullit yi nga xam ne fekk nañ jamono xaraam gi, ñuy posé wu ay question ne ñooñu nga xam ne faatu nañ fekk ne ñi ngi doon naan sàngara, léegi ñooñu lu nar a nekk seen mbir? Yàlla ne laysa alayhim junahun fi ma taimu, la ñu lekkoon ci lu weesu, moo xam ñi faatoog ñi faatoogul yépp, bu ñu góorgóorloo ci def lu baax, ragal Yàlla, loolu Yàlla du leen ko toppee, ndax atte bu jiitu la woon. Bu atte bi changé, ñu góorgóorlu ci tënku ci loolu, la weesu woon Yàlla baal na leen ko. Loolu la ci Yàlla nam, mais tekkiwul ne laysa alayhim junahun fi ma taimu ida ma nga ni rek kon dara xaraamatul ci moom di moment u ragal Yàlla mi ngi ci moom. Omar ibn Xataab delloo ko ci wan ko ne ko sa tekkin boobu nga xamante ne tekkee nga ko aaya bi, da nga caa juum. Bu ñu xoolee ci simaar yi nga xamante ni dina ko indi, bu ñu waxee ci istiqaama boobu, aw Abdullahi ibn Mas'ud, dégg ngeen ni mu tekkee woon ayatu Al Imran: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal ko. Te loolu ñenn ci borom xam-xam di wax ne dañ koo nasaxal, mooy ne ndigle loolu Yàlla daf ñu koo digal, waaye mënuñu ko, mënuñu ragal Yàlla dëgg-dëgg ragalam. Mu ne fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla seen kéemtalaay kàttan. Yenn ci borom xam-xam yi wax ne déedéet, kenn nasaxalu ko, mais tafsir bi ko Abdullah ibn Mas'ud tekki mooy tafsir bu wér, mooy an yutaa fala yusa wa yudkar fala yunsa wa yushkar fala yukfar. Mooy nit ki di topp Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo mooy an yutaa fala yusa, di topp Yàlla. Bu ñu waxee topp Yàlla mooy def lim santaane, bàyyi lim tere, bañ koo mooy, di ko fàttaliku te bañ koo fàtte, mooy di fàttaliku mbiru Yàlla, di fàttaliku ay atteem ci lépp looy def te bañ koo fàtte. Lépp looy def nga ci fàttaliku sa borom, lan la ci Yàlla bëgg, lan la ci Yàlla bëggul, mooy an yuzkar fala yunsa. Beneen bi ci des mooy di sant Yàlla ci ay xéewalam yim la defal te bañ a weddi xéewal yooyu, bañ a weddi xéewal yooyu. Mu ne loolu bu ko nit ki defee, def na taqwallahi xaqa tuqaatihi. Loolu kon boobaa tekkin boobu, bu fekkee sens boobu lañ jox ittaqullah xaqa tuqaatihi, dafay daal di nekk istiqaama, nekk njub ñeel nit ki ci dundam yépp. Tayib, Léegi bu ñu xoolaatee ba léegi ci maani yooyu, moom mooy tamit moo ñu yóbbuwaat tamit ci définition bi nga xam ne Abu Hurayra amoon na ko ci taqwa, bi mu waxee nit ne ko taqwallah su ma la koy définiral day mel ne nga jël yoon boo xam dafa am ay dëj, naka ngay def? Mu ne ko damay moytandiku di xool fu may teg sama tànk ci dëj yi ba duma ko laal. Mu ne ko taqwallah noonu la mel. Mooy kon ngay am self control, self control, di bàyyi xel ci sa bopp, ci li ngay def, di ko wax, di ko xool ci lépp say mbir, ba nga moytandiku lépp loo xam ne luy jur ci yow merub Yàlla la, nga koy moytandiku sa kéemte lay kàttan. Taqwallah day indi dëggu ak nekk nit koo xamante ni nit ku maandu nga ci say mbir, sa digganteeg nit ñi. Bu fekkee dañuy xool bu nit ñi amoon ragal Yàlla, bu ragal Yàlla nekkee ci ñoom, seen nekkin ak seeni jëflanteeg seen lépp ci kaw ragal Yàlla lañ koy teg. Bu ko defee loolu dafay jur dëggu ci seen diggante, moytandiku naxante ak lorante ci seen nekkin, di jaxasoog nit ñi ci ay jikko yoo xamante ni jikko yu rafet la. Li nga xamante ni mooy def njekk ak mbaax jëmale ko ci ñaari waajur, def njekk ak mbaax jëmale ko ci njaboot ak doom ak ay soxna. Loolu yépp mbir la yoo xamante ni bu nit ki ragal Yàlla nekkee ci moom daf ko koy jural. Góorgóorlu ci ñi ngay jëflanteel, nga bañ leen di leen lor, ba pare loo leen mën a jariñ ci jëflante bi nga def ko, ndax al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ak xadis Abdullah Ibn Umar bi mu waxoon ne al bayaani bil xiyaar ma lam yatafarraqa, fa in bayyana wa sadaqa burika lahuma fi baycihima, wa in katama wa kadaba muxiqat barakatu baycihima. Mooy jëflante yi ñuy jëflante, bu ci dëgg, dëggu ak leeral nekkee, ñu tabax ko ci kaw loolu, Yàlla daf ci def barke. Waaye bu ci loolu dañee, barke bi dafay dañ. Loolu xadis boobu mën na résumer situation bi ñuy dund tey ci kaw suuf, ci àdduna bi, ci li tax suñu dund ak suñu jëflante barke amatu ci, mooy ñaari qualité yooyu nit ñi dañ koo dindi, def yi nga xamante ne mooy contraire bi, te mooy nëbb li waroon, li ñu war a leeral ci suñu jëflante, ak wane ak wax lu dul dëgg, ci naxante bu metti bi ñu naxante. Ragal Yàlla bu nekkee ci nit da koy bañ loo ñaawteef, ba nga xam ne day tax mu koy tere ak di digle lu baax, mooy di digle safaanu ñaawteef. Bu nit ki di góorgóorlu ci ragal Yàlla, taqwallah, lu mu gën a nekk ci moom day gën a am sensibilité ci bu gisee nit muy mooy Yàlla, ndax digle lu baax, tere lu bon, cosaanam mooy lu baax lu nit ñi sàgganee nga digal leen ko, wala lu bon lu nit ñi ñeme di ko def nga tere leen ko. Lu nit ki di gën a góorgóorlu ci taqwallah, sensibilité boobu di gën a nekk ci moom, muy gën a góorgóorlu ci loolu. Ak tamit di fuglu Yàlla ci sa lépp mbir, rawatina ci jamono joo xam ne kenn gisu la. Loolu waral nit ki biiram ak bitam dafay yem. Léeg-léeg sax yenn xeetu dëggu yi, bu ci nit ki yaree boppam, bu wéetee ci lay gën a nekk à l'aise ci digganteem ak Yàlla, ba mbaaxam fa lay gën a sax feeñee léeg-léeg bu gisee nit ñi. Nga xamante ni sa ragal Yàlla ak sa diine du sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sa boroom la. Kon dafa war a nekk loo xam ne lu dëggu lay doon ci yow, ngay bàyyi xel sa boroom ci loolu, waaye di ko bàyyi xel tamit ci li ngay fàggu ci wàllu am-am ak ci wàllu alal, bàyyi ko xel tamit ci wàllu say cër, sa xool, sa dégg, sa lépp nga ci bàyyi xel sa boroom, ndax yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Yàlla moom xam na bët bu ne jàkk di xool la muy xool, la ca nekk lu dëggu, lu baax, ak loo xamante ni yeneen mbir moo nekk ci ginnaaw. Li nit ki di nëbb ci xolam, Yàlla xam na ko. Bu fekkee ragal Yàlla nekk na ci nit, dina ko dimbali ci yooyu. Bu dee ci diggante jaam bi ak boroomam, jural nit ki yërmande Yàlla subhanahu wa taala, li suñu boroom subhanahu wa taala di wax à chaque fois naan ñu na ngeen ragal Yàlla ndax Yàlla yërëm leen. Waaye jural la nit ki tamit li nga xamante ni mooy al walaaya, pas al wilaaya mais al walaaya, muy nekk ci awliyaullahi. Ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Naam, in awliyaauhu illa al muttaquun la Yàlla wax. Foofu indiwul sax imaan bi, def na rek illa al muttaquun, ndax imaan mooy cosaan bi, mooy fondement bi. Taqwa pour mu mën a wér foog ci kaw ngëm Yàlla lay tegu. Moo tax fële mu tudd ko, waaye fii jarul sax mu koy tudd. Daf ne ñenn nekkuñu ay gaawi Yàlla di ay awliyaawam lu dul ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. In awliyaauhu illa al muttaquun. Yàlla di ànd ak yow ci ndimbalam, ci di la taxaw ak di la dëgëral, ndax inna Allaha maa al muttaqin. Ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ragal Yàlla, ñoom la Yàlla subhanahu wa taala di àndal ci ndimbalam. Waalamu anna Allaha maa al muttaqin. Loolu te loolu mi ngi koy wax ci bi muy wax ci li nga xamante ni mooy qitaal fi sabilillah, ci xare ci yoonu Yàlla, ci suratul Baqara.
Ñu xoolee aaya boobu bi ci Yàlla di wax ci wàllu xare, ci njeexital bi ci la wax ne waalamu anna Allaha maa almuttaqin, na ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy ragal. Jéggal ay bàkkaar, Yàlla fóot jaam bi ci ay bàkkaaram ci lu mu yëg ak lu mu yëgul, bu nit ki góorgóorloo ci ragal Yàlla. Walaw anna ahlal kitaabi amanu wattaqaw la kaffarna anhum sayyi'atihim wala adxalnaahum jannati naim walaw annahum aqaamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim, bam jeex. Wa man yattaqi llah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Kon Yàlla di fóot nit ki ci ay bàkkaaram, taqwallah da koy waral. Ba léegi tamit bokkaat na ci mooy dugal nit ki aljanna. Yonente bi alayhi salaam daf ne woon aktharu maa yudxil naas aljanna taqwallah wa xusnul xuluq. Li ëpp ci luy dugal nit ñi aljanna mooy ragal Yàlla ak jikko yoo xamante ni jikko yu rafet la. Tilka aljannatu allati nurithuha min ibadina man kaana taqiyan. Waaw, nurithuha min ibadina man kaana, mu joxe benn wasf, benn melokaan, taqiyan. Waaw, aljanna ji mooy aljanna ji ñuy jox suñu jaam ci suñu jaam ñi, ña nga xamante ni ci ñoom ñoo nekk ñu ragal Yàlla, ñoom la ko Yàlla di jox. Mucc ci mbugalu suñu borom subhanahu wa taala. Wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuun. Mucc ci mbugalu suñu borom, wërsëg woo xam ne wërsëg wu yaatu la. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Yàlla ni muy jàppandalalee jaam bi ko ragal ay mbiram, ba ci sax ay mbiru àddunaam, ba defal ko ci ay yombal, yombal yi di ko dikke foo xam ne léeg-léeg du ko sax foog, day mel ne lu ko bett, te loolu nekk ci façon xéewal ak wërsëg yi gën a neex, mooy yoo xam ne da lay dikkee nekk ay neex-neex yu lay dikkee foo xam ne fooguloo ko woon, wala sax léeg-léeg xëy na fa muy dikkee foofu la nga fa doon séentu mooy ay jafe-jafe. Mucc ci pexewu ñi nga xamante ne ñooy noon yi ak li ñuy jéem a fexe di ko lor gaawu Yàlla yi ak jullit ñi. Yàlla waxoon wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a. Bu ngeen muñee boole kook ragal Yàlla, muñ bi mooy ngeen bañ a xëy na cédé ci pression yi nga xamante ni da leen di dikkal di jóge ci noon bi, ngeen góorgóorlu rek muñ ci kaw loolu. Waaye muñ boobu ci kaw li muy tabax dëgg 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 pour mën leen amal njariñ mooy ragal Yàlla. Yàlla neen loolu bu ngeen ko defee, ñaari qualité yooyu bu nekkee ci yéen, laa yadurrukum kayduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Bu boobaa li nga xamante ni moom la ñuy def ci ay pexe du leen wàññi dara, du leen lor. Tayib, bi may mujjee te mu nekk boo xamante ni bu am solo la, mooy xusulul furqaan, mooy Yàlla defal jaam bi mu nekk ku am discernement, mooy am settantal. Yaa ayuha alladina amanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Mooy Yàlla defal jaam bi, comme ni ko alxaafis Ibn Kathir waxee ci tafsir, mooy Yàlla defal jaam bi leer goo xamante ni, xam-xam boo xamante ni da ciy mën a ràññeetlee dëgg ak lu dul dëgg. Loolu nekk benn xeetu yëg-yëg boo xam ne Yàlla dina ko def ci jaam bi, ba nga xamante ni day am benn fitra buy nekk ci moom boo xam ne day mel ne luy nangu dëgg di rejeter loo xam ne du dëgg. Doyul nag nit ki di doyloo loolu, di ci sukkandiku ci yëg-yëg yooyu pour ne moom ci lay àttee li muy jël ak lu mu dul jël, déedéet. Waaye Yàlla dina def ci moom loo xam ne dina ko yombalal nangu dëgg, ndax day fekk ne xelam nangu woon na ko, day fekk ne xolam nangu woon na ko. Bu ko boroom xam-xam bi leeralee dëgg jooju, indil ko ci ay firnde pour mu jël ko, day yomb ci moom. Loolu lañ ci nam. Voilà. Beneen bi ci des tamit mooy ni seytaane di naxee nit ñi ci subuhaat yi ñuy jël di ko tasaare ci nit ñi pour lëndëmal seen xel, jaxase dëgg ak li nga xam ne moo dul dëgg. Loolu du yomb ci ku mel noonu. Loolu kon moom moo tax in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Te qualité bi soxla nañ ko lool ci jamono yi ñuy dund, ndax ci ay jamonoy lëndëm la ñuy dund, jamonoy réer la ñuy dund, jamonoy lënt lënt la ñuy dund, yoo xam ne ñu bari sànk nañ ci seen diine. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tayib, daanaka 19 heures jot na de. Waa léegi xool leen bu dee su'al waaxid wala su'alayn insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala. Egg nañ fi nga xam ni fa lañ war a yëkkatee li jiitu ci thème bi nga xam ne yéen Oustaz moom la doon développé léegi. Xam naa kon waxtu bi daf ñoo dab te dañ ko war a libérer. Dañuy jël benn question rek, duñ mën a jël yëpp. Biñ ciy tànn mooy, oustaz, ki dafay laajte mu ne nit ki lan lay def su fekkee ni dafa gis ni moom ragalul Yàlla? Nan lay def su gisee ni loolu dafa wàññeeku?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ala kulli xaal, mbiru ragal Yàlla ak lu ci jëm ak ci wàllu ngëm Yàlla, comme li nga xam ne noonu lañ ko xamee, nit ki ngëm yàllaam gu yéeg ak ngëm yàllaam gu wàcc dafay affecté ragal yàllaam. Kéem nu ngëm yàllaam di toll rek, noonu lay ragalee Yàlla. Bu fekkee ngëm Yàlla gi jëm na ci kaw, da ngay gis ne tamit ragal Yàlla gi da koy topp. Waaye bu fekkente ni ngëm Yàlla gi dafa wàcc, am lu ñu tuddee daaf, loolu tamit day joué ci ragal Yàlla gi. Te ahlu sunnati wal jamaa dañ gëm ne ngëm Yàlla dafay yokk di wàcc. Nit ki war a góorgóorlu di def kéemtalaay kàttanam ngir ngëm yàllam di yokk ci li muy def ci lu baax, ci tàggatu bu muy tàggatu ci lu baax, ci jàng xam-xam, ci xool ci li nga xamante ni bi mooy doxuk jamono ak tegtal yi fi Yàlla teg, nga xam ne lu ci nit ki xool def ñu tuddee al istidlal bil athar ala al muathir. Lu ci nit ki di xool, loolu di ko gën a xamal màggaayu Yàlla, muy gën a ragal Yàlla ci xolam, di gën a gëm Yàlla, di gën a wóolu Yàlla. Waaye xam-xam bi muy jàng ak tàggatu bi mu ci tàggatu ci jëf yu baax yi muy góorgóorlu di ci nekk, ak di moytandiku bàkkaar yi, di fréquenter ay nit yu baax, di fréquenter milieu yu baax, di fréquenter jàkka, wa hakada, yooyu dafay nekk loo xam ne day yokk ci xol bi ngëm Yàlla. Bu ko defee loolu tamit day def ci nit ki ragal Yàlla. Moytandiku li nga xamante ni mooy ay bàkkaar ci lu muy def directement wala indirectement, di bañ di exposer boppam ci ay bàkkaar, ndax dañ naan kathratul misaas tufqidul ihsaas. Boo bëggee ñàkk sa sensibilité ci benn mbir rek, del nekk en contact lu bari ak moom. Léegi da ngay dem ba sensibilité bi nga amoon ci moom day wàññeeku. Ba tax na bu fekkente ne tamit nit ki bañ na ñàkk ragal yàllaam, nay moytandiku bërëbu bàkkaar yi ak defkatu bàkkaar yi, mu de leen moytandiku kémtalaay kàttanam, balaa bakkanam di miin ay moy Yàlla ba nga xam ne dootu ci mujjati sensibilité. Muy góorgóorlu ci loolu kémtalaay kàttanam. Beneen bi ci des mooy muy ñaan: Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Kan moo daan ñaan loolu? Yonentu bi alayhi salatu wasalaam. Yonentu Yàlla bi alayhi salatu wasalaam moo daan ñaan Yàlla mu may ko ragal Yàlla, laabalal ko bakkanam. Nit ki di ñaan ci ay ñaanam yi muy ñaan Yàlla defal ko ragal Yàlla. Moom mi ngi sabablu di góorgóorlu kémtalaay kàttanam, waaye tamit mi ngi ñaan Yàlla. Moytandiku yi nga xamante ni daal, ala kulli xaal, comme suñu jamono ji ñuy dund, jamono la joo xam ni suñu atmosphère bi ñuy dund, suñu société yi ñuy dund dafa polluer. Pollution boobu, nit ki moytandiku ko kémtalaay kàttanam balaa muy agressé ngëm yàllaam, di ko néewal doole, loolu di affecté ragal yàllaam. Hada wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Kon su ko defee dañuy yëkkati foofu jotaay, ñu daal di jaajëfal ustaas, ñu koy sant bu baax a baax ci taxawaayam, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ko siraatal mustaqim.
Amin.
Faat ko fekk mi ngi koy gërëm.
Amin, amin.
Boole si ñun ñi tamit, yërëm ñu ñun ñëpp. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul suñuy koor, nangul ñu suñuy mboolee mu jëf yu baax. Di fàttali lenn rek, di ci boole lenn, mooy ñu xam ne lépp loo xam ne dañ koo ragal rek, dañ koy sori ba mu des borom bi subhaanahu wa taala. Moom suñ ko ragalee rek, dañ koy daal di jege, te jege ko moom mooy li gën a rëy luñ mën a am suñ dund bi. Kon Yàlla ñu Yàlla may loolu.
Amiin.
Te kon nu ko Ibnu Baz di tënkee, ndax taqwa kenn mënu koo jeexal. Ustaaz yaatal na fi lu bëri, waaye xanaa di wax kon moom ni mu ko waxee, at taqwa sababu kullu xayr. Comme ça mbir mi daal di fay jeex, mooy ni taqwa daal mooy sabab lépp li nga xam ne lu baax la. Kon Yàlla nañu Yàlla may taqwa. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Xayaakum Allah. Ya marhaba.